Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñi ngi fii ci diwaanu Thiès, fekk si fi borom xam-xam muy Serigne Ablaye Faye, di ñaankatu Yàlla, mais bokk na ci li muy gën a def mooy li nga xamante ni moom mooy social. Fan yële ci ginnaaw, 10 millions la yëkkati yóbbu ko ci hôpital bi, ne nañ ko dimbalee li nga xamante ni moom mooy maladie. Bokk na ci ay jumaa yu bëri yu muy tabax, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ay daaray alxuraan yi mu ciy faral di dugal li nga xamante ni mooy alalam ba ci centre yi. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral, danañ dugg ci li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Sëñ Ablaye, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa àdduna bi ak waa Sénégal ak waa Thiès, di rafetlu waa seen déplacement bi nga xam ne déplacement ngeen ñëw seet si ma.
Waaw sëñ Ablaye, tey bëgg naa ñu dugg ci ñaan Yàlla, bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum alal, parce que bëgg naa ñu waxtaanee secret alal, ndax yëg nañ ne ñaanal nga ay nit ba ñu nekk ay multi milliardaire. Bëri na fa ay borom alal yu bëri yoo xamante ni yaa leen ni téel li nga xamante ni mooy seen cumbukaay. Mais balaa boobu dafa am social boo def, yëkkati 10 millions joxe ko ci hôpital bi. Ñu seetaan vidéo boobu, soog a dikk nag dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan.
Maa ko joxe te Yàlla rek tax, xool ma si dara lu dul te Yàlla rek tax. Maa ko joxe te Yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo bëgg faju. Képp ku fa bëgg faju na ñëw. Maa ko joxe te Yàlla rek tax, xool ma si état, xool ma si kenn. Sama ñàkk la, maa ko joxe addiya Yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Waaw, 10 millions yaa ngi nii. Ñu ko jël ndagam nit ci bëgg muy ko jëf te Yàlla tax, yàlla na la Yàlla nangu sa jëf. Dinañ bàyyi 10 millions yi fii mu nekk nii ngir képp koo xam ne ñëw nga ci hôpital def sa consultation, particulièrement ak feebar bu mënti doon. Boo ko bu fekkee am na manes nañ ko fee yëkkati jox la ko nga jënd ko suñu pharmacie, jox la ko nga jënd ko. Fekkee nag da ngay day laaj nga dem jënd jee ko feneen, ñu daal la ko jox ak fépp foo ko mën a fajoo. Comme que indi nga ko fii, boo ñëw ba defee sa consultation, ñu xool lépp, ñu xayma ñaataa koy faj, dinañ yëkkati xaalis bii nii daal la koy jox nga dem faju ci ngir Yàlla ak yow mi sa jëmm ji nga xam ne yaa ko yëkkat daal koy def. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal baax, nga xam ne acte noble nga def, ndax yombul ci dëkk bi, ndax tey ji bëri na borom doole yoo xam tey ji nii lan yor ñoo ngi ca tëdd di ca caaxaan.
Bi nga jël ko jox ko médecin bi ngir mu dimbalee ko malade yi. En tant que sëriñ, sëriñ bu njëkk li ñu ko daan xaar mooy jël xaalis waaye du génnee, mais nga nekk sëriñ boo xamante ni li ngay faral di génnee sa alal moo ëpp sax li ngay dugal. Loolu tamit ban mbir la?
Waaw, xam nga tey comme ni ma ko waxee, xam nga man damay Yàlla dafa ma am lu ma may loo xam ne damay jël sama ñi nga xam ne dama leen ñaane ñi gis ay kilifa. Ñi may fayee. Ñi nga xam ne dama leen ñaan, am na ñoo xam ne duñu yor dara, duñu yor dara. Ñii jël ma ñaanal ba Yàlla def ni nekk multimilliardaire. Liñ may fayee loolu laay jël du ko delluwaat si askan bi. Parce que bëgguma di si yam rek. Man bëgguma di yam si lii la, parce que tey comme ni ma ko waxee, man ñoom ñoo may, ñoom ñaay liggéeyal ni lay ñaanal ba ni teg seen bët. Loolu si boppam li may fay si laay jël di ko yóbbu si askan bi, di si yóbbu si néew doole yeeg di nga xam ne am na doole, di leen si dimbali.
Moom ngay jël di ko di leen ci dimbali. Mais secret bi alal tamit, xam naa Yàlla dénk na la ko, parce que ab sëriñ bu ko Yàlla dénkee teraanga kooku, comme ne naa la ñaanal nga am alal, ñu war koo gëm. Sëñ bi, nit ko am jafe-jafe wërsëg, fan nga mën a jaar ak moom ba jariñ ko?
Waaw, parce que dafa am, xam nga am na ñoo xam ni nit day wax dëgg rek la am. Dafa am ñoo xam ni dañuy ñëw si man yor lu ndaw. Yor nan alal daal, waaye dama bëgg ma gën a bari. Ñooñu mun nga ko am, dafa am façon booy jaar pour bëgg ngir a yokk. Loolu am na. Am ñoo xam ne yor nu dara. Dafa am foo xam ne foo ngay jaar ak ñoom, ngay defal ay mbir ay parce que si lépp si rawa la rawaanam. Yenn saa man dem si guddi rek, dem naa si àll ba am ay mbir yu ma doon def ay guy ga. Waaw, ay presque ay 2 heures, ay 3 heures, presque 2 heures et quelque daal. Waaw, ba ma wàññoo ko ki ma doon defal, dama jékki-jékki biddéew bu fenk. Muy man yaa ngi koy faral di gis bi nga ko nga xam ne dañuy jékki-jékki fenk ci asamaan fi. Ma xam ne kii mbiram dina sotti. Parce que koo xam ne yaa ngi dem ñu te àll loo xam ne gisoo benn kër, gisoo benn oto, gisoo benn dara, ngay wàññeeku benn biddéew fel nga xam ne, parce que comme ni ma ko waxee, xam nga am na ay jamono.
Am na ay jamono yoo xam ne, parce que boo xoolee, gis nga rawaani borom alal yi nga xam ne comme jamono, am na jamono yoo xam ne jëloon naa lu tolloo mi mel ni président comme Barack Obama moo fi nekkoon. Président, ma jël turam bind. Ma jël tur beneen kilifa yoo xam ni comme ay borom alal milliardaires yi nga xam ne fi nekk. Ku la neexee nga bind seen tur, ñi nga xam ne ëpp ñoo ëpp si àdduna bi alal. Nga jël seen tur bind ko, boo boole ko xaatim, boole ko ay cattal yoo xam ne moom ngay def. Képp koo xam ne gis nga alalam ni mu toll. Boo ko jëlee def loolu, def ko ay cattal, dugal ko foofu. Alalam, gis nga biddéewam ni mu toll, alalam ni mu toll. Si kattan nga kooku noonu la Yàlla di joxe alalam. Surtout nag boo si boole, boo xoolee, boo boolee diw ak diw ak diw ak diw, comme milliardaire comme Barack Obama wala mooy président waa Dangote wala ki nga xam ne moo nekk mooy président américain bi. Waa, non, muy kii. Donald Trump ak yooyu, comme yooyu tur yooyu ak ñi nga xam ne ëpp alal, nga jël seen tur bind, def si li nga def, boole ko ay tettal, jox ko ay jinde. Wallaahi ay si kattan Yàlla, ñoo ñi ni amee alal, yow noonu ngay amee alal. Parce que mbir yi, comme ni la waxee, mbir yi da ngay seet ba xam kii boo ko defee lii, kii boo ko defee lii, boo ko defee lii am ko. Wante boo boolee rawaan yooyu yëpp ak sa rawaan, day mel ni Yàlla dafa jël seen, da mel ni Yàlla li mu leen bardeel si alal, da mel ni loolu la lay dëppwaat jox la ko. Pourtant dafa naa ko ay nit yu bari, wante kooku ku ma ko jox, bu nga ko defee pare, il faut day jékki-jékki gént bi ay biddew, gént ay biddew, gént loolu, nga xam ne kii alalam dina ñëw bu bari. Parce que loolu la, loolu ay tettal yoo xam ne da nga koy def, boo ko defee boole ko loo koy boolee, parce que loolu du ma ko wax fii. Waaw, wante dafa am mbir yoo xam ne boo ko yeneen kilifa yoo boo ko boolee ba pare def si ay lii. Parce que comme am na ñoo xam ne dañuy wax, wante du ma, am na ñoo xam ne dañuy wax du nu tuur deret, dañ ma koo tere, wante tuur deret dara nekku si. Parce que tey mën nga wax nit ki du bu tuur deret, fekk yow li nga ko xañ, yaa ngi ko xañ wërsëgam. Bu tuuroon deret, jafe-jafe yi nekk si moom ak problème yi nekk si moom mun naa wàññeeku. Parce que ñaata doom aadama yoo xam ne judd na ni raye leen xar. Kon fekkoon loolu ke kenn du tuureen deret. Deret bi pour farata la, deret bi pour soxla la. Sacrifice la, pour soxla la. Encore comme ni ma ko waxee, xam nga lii gën a bon mooy ki nga xam ne yaa ngi koy tuural deret, deret bi nga xam ne dafa am rab. Nga bëgg rab bi dem, kooku doo waroo koo tuural deret. Parce que boo ko tuuree deret, bu demee ba si kanam rab bi da koy laajaat. Waa ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeko, nga tuural ko deret, gis nga lii baat la. Boo dee si tegee paaka, deret bi sotti, bunt du feeñ. Waaw kay, bunt boobu ni muy feeñee noonu la sa biir mbiram feeñoo ko, parce que dafa tëju. Boo dee di defee paaka, bunt bi di feeñ. Lu waral tey boo xoolee fekkee màggal, gàmmu, xew, dañ tuure deret. Pourtant chaque année dañ koy gën a mën. Seex Béthio, lu waroon Yàlla di ko gën a yokk alalam ak lii, parce que tuur deret yi mu doon tuur nekkul loo xam ne, parce que tuur deret ñu bari dañ ko bañ. Wante man mii damay tuur ay deret.
Lu baax la.
Damay tamxarit bi paas rek génn naa ay millions yu bari. Jënd ay nag lu toll ay 15 nag, te ay 11 millions et quelque, jënd ay 15 nag séddale ko, moom mooy si YouTube bi. Bu ku dugg di nga ko gis. Loolu tuur deret yooyu ay sarax la. Wante sarax yooyu ngay def après dafa am lu mu la yokkal. Dafa di am na ñoo xam ne ay borom alal yoo xam ne chaque vendredi wala chaque jeudi wala chaque lundi dañuy rey ay xar wala ay nag. Lu ñu ko gën a rey, alal di gën a bëri. Lu affaire nekkul loo xam ne dafa araam, parce que jur yi, xar yi, béy yi, Yàlla da koo indi pour soxla. Parce que fekkee xam nga rey xar, ay béy, ay nag, nga am si alal moo gën nga rey nit di am alal. Am na ñoo xam ne mooy sacrifice yi nga xam ne dafa araam, dafa bon. Di rey puune, di rey ay nit, di yare ay doom aadama, di rey ay seen taaw, di rey seen doom, di joxe seen doom. Man am na koo xam ne, Yàlla na ma Yàlla jéggal, naar la, ku bari alal la, wante dafa amoon alal bitim réew, di topp ay carte, alalam jeex, alalam lépp jeex. Dafa ñëw si man wax ma: "Dama bëgg nga ñaanal ma ma am alal, bañ ma sax joxe sama doom." Ma ko: "Yàlla tere." Parce que yeneen Yàlla Muhammad, xam nga ñun ñuy liggéey rek ñoo ku nekk nañu gis. Ma ko lii bu ko def, am alal mu nga ko am te doo rey nit, te doo joxe sa doom, doo def lu, parce que lii santalu ma ko te loolu baaxul. Mu ne ma: "Ablaye, lan laay def? Dama yoroon alal, sama mbokk naar yëpp ñu ngi may ree." Naar la. Nekk ñu ngi ree, est-ce que ñu ngi may lii ay at ay ranzak lu nekk laa doon am at amul lu foofu maa fa ëppoon alal. Tey man maa dem ba instant ñu ngi may bëgg tëj si ay bor.
Si ay millions millions, ay millions millions millions, mu daw daw bitu daw te ñëw Sénégal toog fi. Mu ni ma moom instant loolu ma ko man, incha Allah rabbi, bu ñu jàppantee mun naa la defal nga am alal si ay xar, si ay béy wala si ay nag wala si ay yeneen rawaan yoo xam ne yeneen mala yoo xam ne du bokk lii, parce que alal mu nga ko am si ay mala wala si ay leneen te doo lii, parce que secret Yàlla yaatu na. Kon comme lu ñu waxee, comme loolu moo tax am na alal yoo xam ne nit mun na ko wutal boppam. Waaye lu mu koy wutee na ko wut fu sell, parce que tey alal yoo xam ne sacrifice comme yu puune yu comme yi kilifa yi, ministre yeeg wala président yi ñuy def. Yooyu alal boobu boo gisee sax rarement ngay gis di jàppale nit, parce que alal boobu mënoo si jàppale nit. Parce que boo si jàppale ay doomu aadama, alal boobu day dem, parce que alal bi setul. Te nit mun na def loo xam ne mu def loo xam ne mu am alal te alalam day set. Te mun si jàppale doomu aadama si ay jur wala si ay mala yoo xam ne Yàlla da koo indi, da koo teg fii pour ñun. Yàlla da koo teg fii pour ñun. Loolu alal boobu wàññiwul dara. Wante alal boo xam ne da nga si def ay man xam lan laa mënta d'accord. Yow yaa ngi bànneexu su yaa ngi jël ay oto yu rafet, yaa ngi jënd ay kër yu rafet, yaa ngi jënd loolu lépp, te leer na yow alal bi da nga sacrifice sa doom, da ngay sacrifice sa jabar, da nga def loolu. Après loolu lan nga munee ànd sa xel di dund loolu te doo sa xel du dem si loolu. Ba tax dafa am ñoo xam ne seen xol dafa wow. Loolu bugguma ko. Nit ki daal ñaar alal moo am, bu araam ak bu bon. Nit ki nag mun nga def alal bu baax bi moo gën. Nga jaar fi nga war a jaar, nga def li nga war a def, Yàlla di la teral, Yàlla mu la teral loo xam ne sax kii def lu bon sax yaa koy rawle. Te yow isa après mu ngi si jaam Yàlla, mu ngi si tafa juma, école, hôpital, def te leneen, mu ngi si dimbali doomu aadama te doo def lu araam. Parce que nit ki comme lu Yàlla wax, wala yaakulu amwaala naas bi xayri im nafsin, nit loolu lépp looy lekk rek na nekk loo xam ne lu set la wala lu liw lew la. Parce que tey war nañu wax di dëgg, tey nga def sacrifice yu bon yoo xam ne pour am alal. Après alal boobu doo si mën a jaamu Yàlla ba njëriñ la am ko. Yow kay instant yi kaw yooyu jarul nga koy wut, parce que loo xam ne wala da nga koy wut pour bànneex àdduna rek. Wante àdduna alal jàpp naa ne boo ko amee waroo si yam si àdduna bi kese, war nga amaal alal boo xam ne da ngay defar sa àdduna pare defar sa àllaaxira. Parce que àdduna moom jaar-jaar la, fee mooy kër dëgg gi. Kon nit ki bu loo wut alal, kenn bu terewul nit mu wut alal, parce que alal moom mooy faj soxla yi. Parce que Seydina Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam danoo ñaan di muslu Yàlla na ko Yàlla musal si ñàkk. Mu wax lu waral, parce que mu ni boo ñàkkee dootoo tal jaamu Yàlla, boo ñàkkee dootoo tal lii, parce que tey biir bu feesul du mën a julli, du mën a lii. Moo waral da doon ñaan Yàlla na ko Yàlla musal si ñàkk. Kon ñàkk baaxul. Kon nit ki mun na def am alalam, am teraalam, fekk du jaar fu araam. Parce que xëy na dañuy wax lu fu araam boobu mooy gën a gaaw sunu mbir ak mooy di déedéet. Nit ki mën nga am sa alal te doo def yenn yu araam yi. Man de wax dëgg Yàlla taalibe Seex laa. Taalibe Sëñ Babacar Sy laa. Ñaana naa fi ay milliardaires ñu ngi fii. Wax dëgg Yàlla lu leew rek laa leen jaarale. Parce que moom laa bëgg di jaarale moom. Te wax dëgg Yàlla tey ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sëñ bi, ginnaaw ba ñu génnee ci alal, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ba tey nitu kaaraange. Fi réew mi toll tamit, nit ki aar boppam ba kenn du ko mënal dara, kenn du ko yàq, kenn du ko liggéey, kenn du ko sànni fétt, yaakaar naa lu am solo la. Yan secret la la Yàlla dénk ci mbirum kaaraange?
Waaw, kaaraange bi njëkk ci doomu aadama mooy saraxe. Gis nga ki la dakk saraxe ak ki la dakk dimbali doomu aadama loxoom di génn. Ngay saraxe ñoo ñi lay ñaanal, ñaan yu rek dalay aar ci cat, ci liggéey ak yooyu. Boo paree nag nga doogoo sàngatu, doog def ay ñaan, doo def ay li ngay def pour aar la. War kii loxo bii saraxe pour nga liggéey ko mu jàpp dëgg-dëgg jul jafe la. Kon doomu aadama yi nga xam ne instant yi Yàlla dénk na leen, ne dénk na leen alal wala dénk la, dañuy faral di génn ay sarax. Sarax moom wax ma rek àdduna, waaye ay laaxira sax dalay fay fekk si, sa bàmmeel sax dalay fay fekk si. Kon sarax mooy loo xam ne ngannaay bi nga xam ne mooy njëkk. Boo ko def, yaay saraxe suukar wala yaay saraxe soow, yaay saraxe loo mun a saraxe, wala ay ceeb wala ay laax wala loo mënta saraxe, sarax daal moom mooy ñi nga xam ne mooy ñëkk, mooy gànnaay bi ñëkk. Parce que gànnaay sarax boobu dafa àndaale ñaan, te ñaan mooy gànnaay doomu aadama, mooy gànnaay jullit, mooy gànnaay lépp. Parce que ki nga sarax dina la ñaanal.
Boo ko paree nag lëkk di boo dolluwaatee ay ñaan yoo ay yooyu sangoo wala yooyu takk yooyu, am na ñoo xam ne dañuy wax takk galaaj dafa araam, dafa lii. Déedéet, lépp si xeet ñaan sunu borom la. Parce que galaaj bi nekkul loo xam ne moom nga gëm.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom nga gëm, wante Yàlla bu lay may de ay loxo yu mu koy jaarale. Parce que galaaj bi mënoo wax moom moo lay aar, moo lay li, wante Yàlla tey fekkoon lool la. Yow tey boo feebaree nga dem si hôpital bi, ni jox la ay doom ay garab nga naan, lu tax mënoo toog sa kër nga ni Yàlla moo may faj?
Dëgg la.
Samay sabalu la. Kon pour nag galaaj yooyu après yow boo naanee galaaj ba mu wér, lan ngay wax? Sunu borom moo ma faj, alhamdulilah, sant naa Yàlla na sama sant naa Yàlla, sama borom faj na ma. Fan la ko jaale? Si ay médicament, si ay garab. Kon galaaj yi ñuy takk nii nekkul loo xam ne moom lañ gëm, sunu borom lañ gëm. Ñëpp wérante wu sunu borom rek moo am. Sunu borom rek mooy ki nga xam ne moo rey te moo dundal te moo yor te mooy ñàkkal, mooy daaneel. Wante moom lañ gëm, wante fan la ko jaarlee? Parce que xam naa lépp loo gis sa àdduna rek am na feebar boobu loo gis am na lu koy saafara. Wax xëy na dangaa tegul sa bët li koy saafara. Wante bu wax rek galaaj dafa araam ak yooyu, parce que comme ni mu la waxee, galaaj nekkul loo xam ne araam ñi koy araamal mooy ñi nga xam ne dañ koy gëm fàtte Yàlla. Te boo jëlee galaaj nga ni galaaj bi moo may aar ak nga fàtte Yàlla, loolu tax moo ngi wax dafa araam. Wante fekkee da nga jiital Yàlla sunu borom nga teg sa galaaj, dara nekk si, parce que nit ki war nga aar sa bopp, sangutu, naan ak yooyu loo xam ne sa lu looy aar la. Xanaa boo demee àll sax amoo loo lekk, dagg na nga lekk mbaam xuux wala nga dagg sa pooj bi, sa pooj moroom nga lekk pour nga mën a sauver wu. Kon loo gis rek wala sàngara sa fekkee leer na la sàngara bi boo ko naanee nga wér, Yàlla dagan na la nga naan ko pour nga wér, pour nga jotaat sa wér-gu-yaram. Boo jot sa wér-gu-yaram nan ngay jaame Yàlla? Kon loolu nit ñi il faut ni xam naar yi wax galaaj ay yooyu déedéet. Affaire bi nekkul si galaaj bi leen di gëm. Dañuy jiital Yàlla sunu borom, wante pourtant naar yi nga xam ne ñooy toog di wax di araamal affaire bi, ñoom bu ñu feebaree pourtant dañuy dem si ñaankat yi ñi lay ñaanal.
Dëgg la.
Lu tax mënuñoo toog rek dañuy xaar Yàlla? Yàlla dafa am ay façon yoo xam ne moom nga koy ñaan lool. Mën nga talal sa loxo nga ñaan suñu borom. Mën nga bind nga ñaan sa borom. Mën nga dem jumaa ji nga ñaan sa borom. Mën nga def lu nekk nga ñaan sa borom. Nga jël sa suuf nga def li nga def nga ñaan sa borom. Lu tax mooy Seydina Muhammad Rasulullah buy xeex noon yi ak yooyu, booy guerre boobu, lu tax da jël suuf rek bind si xëpp rek mu dem seen bët yi? Lu tax moom instant lu tax mënu mën a toog rek mu ëff li suuf si lan la si?
Say secret la.
Secret la suuf si, Yàlla suñu borom moo ko barkeel. Lan moo waral mu dem si suuf si? Lu tax mënoo noonu yam yekk ëff? Kon mu wax la ku nekk ak fi ngay ñaan le sa ñaan di nangu. Man am na côté boo xam ne foo laa ñaanee muy nangu, kuy am na fu mu ñaane muy nangu, kii am na fu mu ñaanee nangu. Wante ñu bari nag si sëriñ yi du ñàkk am na ñi mën, du ñàkk am na ñoo xam ne dañ siy dugg loo xam ne du noonu. Wante tey fekkee da ngay ñaanal 100% doomu aadama, 100%, man 95% yi mun naa nangu, 5% yi mun naa bañ a nangu. Wante ngay xeex ba yow daf mu nangu, parce que loolu yombul. Wante ngay lii, parce que tey bu ma la ñaanalee, ma ñaanal kii nga ànd, ma ñaanal kii, ngeen gis yéen d'accord ngeen ni am na lu ma Yàlla may. Da nga d'accord man am naa xam-xam. Waaw, bu ma ñaanalee yeneen ñett ba doomu aadama mu sottiwul, ñooñu dañuy wax kii de xamul dara, munul dara, parce que li ma waxoon gisuma si dara. Fekk seen parce que gisul fi nga ko ñaanal nga gis. Waaw, fekkoon nag yéen juróom benn personnes yi yéen a àndoon. Ma ñaanal trois yi ñu gis, ma ñaanal ñiin gis ñun ñiin dinañ xam ni am naa xam-xam, ñii ñoo sotti, waa ñoom sottiwul. Sénégal loolu moo leen xawal di réeral. Boo ñaanalee kenn rek sottiwul rek, dañu xamoo dara, mënoo dara. Fekk xëy na da ngay wax sottiwul si yow, wante mu ngi sotti si ñeneen. Il faut nit ñi ñàngule leen noonu. Bokkul ñi nga xam ni xam nga, est-ce que xam nga ni gis nga Yàlla sunu borom sax am na koo xam ne benn jotaay la woon. Ñoom dañu ko doon nettali ñoo kooku nee ne dafa ñëw rek mu ni moo xamul dara, dafa ñëw pour dafa bëggoon ko ndax pour mu jël xaalisam. Kooku ñëw mu bind, mu jaxase ay kayit def si ndox jox ko mu jël xaalisam. Bu mu demee mu ni moroom yi, mu ni moroom: "Ah, dóor naa ko."
Nax naa ko ba xaw ma dara, dama jaxase ay kayit jox ko. Pourtant kooku nee ne après bu demee ba xam loolu, pourtant kayit yooyu muy jaxase mu jox ko, kooku jox ko alalam, pourtant kooku moo ko loolu moo ko taal ba tey.
Ndax ngëm-ngëm.
Ndax gëm-gëm bi. Est-ce que comprendre wax? Ndax gëm-gëm bi mu am. Kee mu ngi jàpp ne nax na ko, te Yàlla def na si barke ba instant ni li mu ko ñaanal loolu sotti na, kee mu ngi jàpp ne lekk na xaalisam. Kon gis moo tax def lu baax rek moo am solo. Boo defee lu baax, lu baax ngay am. Boo defee lu bon, lu bon ngay am. Wante continuer ngay def lu baax rek. Boo continuer di def lu baax, lépp lu lii rek lu la waay def bo kooku boppam la lay nax, waaye yow naxu la. Parce que chaque jour Yàlla day ànd ak yow, chaque jour Yàlla day nekk ak yow. Parce que bu fekkee da nga am xol yërmaane doomu aadama boo xam ne da ngay jàppale képp koo taneel, wala nga dim la ka ne képp foo jëm Yàlla da lay ubbi bunt yi. Loo bëgg Yàlla da lay si jàppale. Loo soxla si àdduna Yàlla da si taxaw, parce que li ngay def lu baax moom lay di Yàlla def fay. Parce que ñu bari am na ñu bari yoo xam ne dañuy def lu baax, di def lu baax, di def lu baax ba keroog ñi ba balaa nga xam def lu baax am solo, nga dem ba nekk si ay xat-xat ak jafe-jafe. Il faut Yàlla jàppale la si li nga doon def lu baax la lay si Yàlla dimbale ba nga taxawaat. Moo tax ñi def lu baax pour ñu daanu du yomb de, mën nañ jëngu de, wante duñ daanu. Kon def lu baax rek moo am solo.
Lu am solo la. Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy politique, waxtaanee mbirum Sonko ak Adji Sarr. Coow loolu fi mu toll nii, dossier bi daaw la woon, mais ren yeewaat nañ dossier bi. Sénégalais yi, lan moo tax ñuy jël yenn projet yi di ko guddal guddal goo xamante ni day dem ba bu ñu fàttee rek ñu yeewaat mbir mi? Mbir mi da nga jàpp ne politique moo ci laxasu, wala ki ñu wax ne moom mooy coupable bi moo def ñu war koo jàpp tëj ci kaso bi?
War xam nga tey, gis nga àdduna danoo war a am ay justice yoo xam ne yu déggu la, yoo xam ne lu ñu xool mu méngoo ak loolu ni doo ko dogal. Parce que xam nga tey Adji Sarr ak Sonko, li ñuy leen jiiñ, ñi ñuy wax ñoom moo xew foofu, kenn fekkuwu, yow fekkuwu ko, man fekkuma, kee fekkuma ko. Fekkee nag comme lu ma koy fekkoon, àdduna tolloon na foo xam ne am na Sénégal amoon na matériel yi nga xam ne tubaab yooyu ñu am. Yére bi nga xam ne Adji Sarr mu wax tubéy boobu la soloon, bi ko Ousmane Sonko di sakku. Sonko moom mu wax bii bu muy dem bu mu koy lii bu mu koy massage bii la sol. Xam nga dañuy jël maniw yooyu yóbbu ko si ay laboratoire yoo xam ne dañuy génnee. Ku nekkoon dinaa bu demee ba loolu rek jàpp naa ni moom mun a atte mbir yi. Bu demee ba ñi nga xam ne am nañ xam-xam mu leer na am na xam-xam ni génne loolu, fekk maniw bi takk si kee moo takk si kii, mën naa wax loolu rek moo mën a jeexal mbir.
Problème bi c'est que du problème mu sëy nag ak sëyum, parce que Sonko am na droit nekk ak Adji Sarr, parce que Adji du mineur, majeur na. Mais problème mooy viol, ndax viol am na, problème boobu la ñuy wax, mais problème mu laal na ak laalul moom du
problème. Loolu boobu nag laal nag laalul, est-ce que Sonko ba léegi nangul moom laal na?
Parce que mën na séq ak moom te viol amu ci.
Waaw, est-ce que moom ba léegi yow Sonko kenn taxawul mu ni jote na ak moom. Kon loolu xam nga tey gis nga boo jàngee Laxdari yi dañ la wax maniw bii bu takkee fii, si tubéy bii. Ah. Nga xam ne fii rek la tàkk. May na la nga dem fóot loolu nga jullee ak moom. Waaw, fekkee yow xamoo dafa jaxase si tubéy, xamoo fan la, da ngay fóot lépp. Ñaari xeex yooyu, ñaar yooyu dañu bukkee fekkee dem na ba xam ne problème bi fu mu féete, du xam ne Adji Sarr moo yor dëgg, xam ne Ousmane Sonko moo yor dëgg. Xam nga ñu def nañ leen jubal waat, bàyyi mu sedd, bàyyi réew mu nekk ci jàmm, parce que xamoo dëgg fu mu féete. Parce que ana dëgg gi? Yow mën nga ko wax kan moo si wax dëgg? Kan moo si wax dëgg?
Yàlla rek xam dëgg.
Yàlla rek ma xam dëgg.
Ak ñoom ñaar ñu ko.
Ñoom ñaar ñu ko sëkk. Fii am na lu ma la wax, fii am na lu ma la wax mooy li nga xam ne mooy xew si tubaab yi. Boo violé nit ñi ni génne ko sa awra ak awram ni xool bu méngoo seen maniw, bu méngoo maniw bi takk si, bu méngoo ak bi takk sa tubéy, ah nga xam ne loolu dong moo ko mën a leer. Loolu bu amul li bu nu yee finna, bu nu toj suñu réew, bu nu yàq suñu réew, bu nu rey suñu xale yi, dañ bàyyi mu sedd, bu si def affaire politique. Parce que kenn warul tëj si Ousmane Sonko si loo xam ne leerul. Adji Sarr moom it wax dëgg Yàlla fekk dañ ko tooñ, mu leena dañ ko tooñ, dagg na ni tëj Ousmane Sonko. Fa fekkee leeru nag, xam nga lu leerul, yow leerul la, juste bi yor bu war a atte leeru ko, lan ma war a mu yàgg nii? Parce que dafa amul leer, dafa amul ay lu leer. Ay preuve la ñu amul.
Lu amul preuve nag, lan nga si sonne? Nit ki, man de, islam sax da lay wax nit ki bu la sàccee, est-ce que yaa ko jàpp si loxo, si poche? Loolu la la digal pour nga mun koo tëj wala mun ko atte. Waaye loolu lépp boo ko amul si loxo, loolu boo ko amul, lan nga ko lii ay wax kese. Est-ce que tey mun na nekk comme loolu nga affaire politique, programme lu ñu programme wala leneen? Affaire bi daal, loolu daal moom leerul, leeragul daal, nañ ko bàyyi mu sedd. Man loolu rek laay wax, nañ ko bàyyi mu sedd, ñu nekk si liggéey. Macky Sall liggéey la toll, na liggéey, li ko fi dese baritul, na liggéey. Affaire ay gis nga Sonko, bu ko Yàlla naree teg si bopp réew mi, amul benn mbindeef bu ko teree mu nekk si bopp réew mi. Fekkee Yàlla nag dafa def Macky Sall moo war a continuer réew mi, amul benn mbindeef bu ko mën a fi jëlee. Il faut nii, il faut politiciens yi ñoom ni gëm Yàlla, ni xam ne Yàlla mooy joxe nguur. Ña xam ne Yàlla mooy joxe nguur, wante ki ku ko Yàlla jox rek moo xam ni Yàlla jox na la ko, wante du xaal ma takk dagg tànk kii. Yow tey mun nga fel tànk Ousmane Sonko, Yàlla fulwaat keneen. Yàlla léegi comme ni ma ko Yàlla lu mun naar, kan mu si mun dara? Kenn mënu si dara. Kon ñoom ni am gëm-gëm, nguur day jeex. Nguur gis nga, man ma nekkoon Macky Sall, xam na lay posé. Mu ni Macky Sall mu ñëw mu taxawal askan bi Sénégal yépp, mu ni ma man de sama mandat yi doy na, lii na fii laa yam. Léegi nag yéen laay déglu. Mu def comme nu mu defoon oui ak non boobu. Bu ñu d'accord, wote leen. Boo bëggee ma continuer, wote leen non. Boo bëggee ma continuer, wote leen oui. Boo bëggee ma am lii, wote leen non. Bu ñu waxee non mu ëpp, ma xam ni moom mënutul jàll, mu ne kon seen réew ma ngi noonu, seet leen ku la ko jiital, ma dem naa, sama liggéey fii la yem. Bu waxee oui, ah, nga xam ne moom bëgg nañ Sénégal yi continuer mu liggéeyal ko. Xam nga loolu lépp dafa mën a ate, waat fekk doo forcer pouvoir wala réew, kenn du ko forcer. Gis nga tey bu ko waxoon taxawoon, Sénégalais yépp dañu xam kii liggéeykat la, kii nguur intéressé wu ko. Parce que nguur mooy lan? Yow war li nga am, am nga ko pare. Lan moo jar ay xëccoo nguur ban la lan? Yow instant da ngay Sénégal war nu xëccoo nguur, xam lan la? Kuy ñu defar suñu réew moom la ñuy soxla. Ku ñëw defar la tax defar tax lii. Man ministre yi damay waxtaan ak ñoom, damay ndigal la ñoom, wante ñoom am na ministre boo xam ne daal lan ma wax, man de wax dëgg yaay man am naa conseil, waaye yaay sama conseil. Parce que Seydina Mohamed lu tax wala parce que dama koy xelal, di ko teg si yoon, di ko wax lii nga war a def. Parce que àdduna boo si nekkee lii nga war a def. Réew kenn du ko fokket. Li ma la wax daal moo koy àtte, moo koy àtte mooy xam nga oui ak non boo daal moom moo la war a teg. Bu ñu teg Sénégal d'accord mu def, bu ko d'accord ma xam ni moom fii la liggéeyam yam. Loolu kese dëgg laa koy conseil. Parce que Macky Sall sama mbokk la. Ku mu ci moom mooy yaayam. Kon xam nga man Isa wante man faraluma Macky Sall, faraluma kii. Parce que Baaba Maal ak Macky Sall ay mbokk lan. Ak Malick Oumar Bayal. Ñoo ay mbokk la te Malick Oumar Bayal ñun suñu deret bi benn lan. Te deret yooyu yëpp benn lan. Suñu mbokk lan. Waaye man xaaruma si moom xaalis, xaaruma si moom dara. Li may xaar si moom mooy dëgg. Nguur kenn du ko ñit. Nguur boo demee ba mënatoo, jëlal nga joxe. Loolu personnalité ak dignité la ak gëm sa bopp la. Parce que nit ki foo mën a nekk rek war nga gëm sa bopp, am sa personnalité, am te dignité. Bu demee ba xam ni Sénégal yi bu gundut ko doyu lan, mu génn si ndànk jox leen réew, dem toog toogam. Bu demee nag ba xam ne Sénégal ba léegi dañ ko bëggaat, parce que mu ngi liggéey jamono toll nii, mu ngi liggéey stade beeg yi muy def yëpp ak mu ngi liggéey, wante na dolli hôpitaux yi. Loolu laa koy sant ak jeunesse yi nga xam ne liggéey woon, mu dolli leen liggéey. Bu ko defee wala azim Sénégal ba ñu kenn ku ñu bëgg mooy ku ñu defal suñu réew. Bu demee ba si kanam ma xam ne kii bëgg nañ defal réew, ñoom dañ ko fi tegaat. Parce que Macky Sall kenn bañu ko. Sonko kenn bañu ko. Wante xam nga lan li ñuy bañee nit? Mooy jikko boo xam ne da nga koy wane nit ki di jaay doole. Wala di jaay loo xam ne affaire loo xam ne leer na lii sax góomoo ko, du dëgg. Loolu de gis nga nit ki bu dëggoo di lépp lu muy def mu teg ko xool si Yàlla suñu boroom, loolu personnalité ak dindi la. Man de wax dëgg Yàlla, man bu ma sañoon day def affaire boobu. Def ko boole ma doyee ma ko, loolu mën na ko def diiru gàtt. Boole ma doyee ma continuer, boole ma doyul man ma bàyyi leen seen réew ngeen xewal ku leen doy mu àggale seen réew. Man loolu donc kilifa loolu la war a def. Nga wul ne man ma yor réew mi, Si seen ndigal la ma ñàkk ko yor, si seen ndigal la. Bu leen ma doyee man yor kon ni liggéey bi booy ma doyul ma arrêté. Après lan la koy wàññi ak lan la koy yokk? Moom am na li muy am ba pare. Bu fekkee nguur am na ko ba pare. Nguur ja Yàlla def na moom nekk na président ba pare te Yàlla teral na ko. Léegi lan moo après lan lay xëccoo lan ak lan lay xëccoo fii lan? Wala léegi kon di Sénégal léegi kon yor réew mi defal askan bi taxul leen jóg, loolu ñoom seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg kon. Parce que loolu laa koy jàppee de. Parce que fekkee yow nit ki instant yow ki yow dem na ba sa population nee na yow bëggatul la. Yow da ngay am sa ngor nga ni man bëggatum leen mag, kon garaawul, am leen seen alal parce que yéen a ma dénkoon, joxaat naa leen ko di seet leen ku leen doy ma àggale leen ko. Du dëgg. Fekkee nag doy naa leen ba léegi mën naa leen kon ne liggéeyee leen, parce que moom dañ ko teg pour ñu liggéey ñun. Ñi ñoo koy fay suñu alal suñu ñàkk. Ñi ñoo koy fay de, parce que alal mbooloo la, du alal moom kese. Kon man am naa si droit wax ko dëgg. Yow noo nga amee droit wax ko dëgg. Affaire bi gis nga fii bu ñu demee ba kenn mënut wax benn kilifa dëgg, nañu xam ni réew mi kon yàqu na. Kese nit ki moom instant bu xool lu mu am ak lu mu yor wax ko dëgg. Continuel nga liggéey, mu ngi dépendre si population bi. Arrêté mënoo àggale, mu ngi dépendre su ñun. Yow mi nga xam ne yaay kilifa, boo bëggee ni naaw loolu la ni respecté la, yéen daal yéen laay déglu, yéen askan bi. Boo bëggee ma continuer, boo bëggee ma bàyyi. Loolu boo ko defee après nit ñëpp dañu xam yow mi yor réew mi kese intérêt su la, da nga leen bëgg jàppale rek. Wante fekkee defoo noonu nga mel ni ko ñokki, da nga mel ni yow sa poche moo lay intéressé. Sénégal loolu la ñuy jàppee. Àdduna boo si nekkee bu won nit ñi damaa soxla sa alal bii. Yow instant yow am nga alal, am nga teraanga, léegi yow jàppale rek nit ñi moom nga am. Man loolu ma ba sama ay ñaan loolu laa ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Damay ñaan nit ki ba mu gis ma doo ko fay ma, noonu laay def. Bu la li ma la diggal nag ak li ngay wax bu la doyee nga def, bu la doyul arrêté. Man du ma la waat sama téléphone. Amul benn mbindeef boo xam ne mus naa toog sax benn client woo ma, ma waat ko téléphone di wax foo toll ak na nga la defal lii, déedéet, wala di la tiital wala di la xuuxal, déedéet. Dalay doy nga intéressé nga def, bu la doyul nga. Man sant naa Yàlla bu baax, maa ngi am sama teraanga bari. Man bu ma am sama teraanga du YouTube la, YouTube ji déw moo ko ci YouTube social yi may def sax moo tax gars yi wax, parce que gars yi di wax lu tax ngay filmer ay xaalis bi ngay joxe sa hôpitaux yi ak yooyu, lu tax ngay filmer moo ko. Benn kilifa moo ma wax, man yàgg naa joxe sa hôpital yi ay 20 millions, 30 millions te kenn mësu ko yëg. Waaye benn kilifa moo ma wax: Ablaye, booy joxe sa alal da ngay am preuve, da ngay wone. Mënoo toog di wax joxe naa lii, joxe naa lii, anamu ku ko gis ak ku ko fekke. Ñaar doomu adama ñoo wax joxe naa lii, lu ñu joxe. Léegi nag fekkee da ngaa joxe nag nga wane ko pour yeneen kilifa yi nga xam ne yor nañ seen alal 20 millions yi, 30 millions yi, ba mu at bi sax mën naa si joxe lu toll cent et quelques millions. Après lan la ma wàññi? Est damaa yokk wala est damaa wàññi? Damaa yokk. Wante parce que doo def lu baax pare di si am lu ñaaw. Damaa man est lépp lu may def lu baax Yàlla dama si jàppale. Tey laa gën a sant Yàlla, tey laa gën a yor ay milliards, tey laa gën a yor wërsëg. Li lu ma ko may nag lu dul jàppale doomu aadama yi ngay jàppale ni lay ñaanal. Parce que néew doole yi ngay jàppale ni lay ñaanal, ñaan boobu yow boo ñëwee ma ñaanal si, parce que seen xol ni mu seddee far force sa xol day sedd, sama xol day sedd, parce que ñaan yi nga xam ne, parce que xool rek boo bëttee tey, boo bëttee ay xale nga fekk ay xale ñuy football fii, nga romb leen, man dama koy def, nga yëkkati 50 000 loolu li xaalis jox la ku nekk 10 000, 10 000, 10 000, nga gis sax benn xale tëpp kontaan. Nan ngay def ba sa xol du kontaan? Parce que da nga ko bëttee xew.
Faye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Man li may tàggatoo mooy, xam nga yenn saa yi comme loolu la gis nga, man damay faral di dem si àll bi di yóbbu ay gàllaaj ay yooyu. Waaw, dafa am ñu may topp nag. Dafa am ñoo xam dañ may topp ba léegi man ñu topp ma après lu lan la leen di yokkal ak li ñu wàññi. Man ay 3 heures 10 heures matin nga déplacé mën na faal dem ba ay côté àll ba wuti géej ndootu. Ay borom jakar, ay borom moto yoo xam ne ni ngi def seen seen affaire yooyu.
Kangol.
Waaw, takk ba doo leen xàmmee. Man gis naa leen bu ñuy romb, ñuy romb, ñuy romb, man maa ngi dawal sama oto, ñuy romb noonu. Parce que tey bu may dem àll ba di def li ma dama ànd gardien, ma ànd chauffeur, foofu laa ko bàyyi. Waaye gis naa ñu romb topp, waaye man ma jàpp ne dañuy romb rek dañuy jàll. Ma taxaw ba mu dem ba si wet tool bi, mu taxaw mel ni taxaw mel ni ku war a ubbi tool bi. Man ah ñii de xam naa dina am soxla si tool bi rek, ma continuer. Ma demal lu solo ay kilomètres yu bari. Nu toppal sama ma dem bay wàcc. Fekk ni kat ne bu ñuy ñëw si man danoo fay lamp yi, gisuma leen. Gisuma leen. Ma jékki-jékki rek Mu falaam ma lampe moto yi falaam ma ñu def nii, may wàcc rek gis leen duggal sama biir oto, taalaat, tourné waat, demaat. Bu ma demee demee ba demee ba am na foo xam ne mooy xam nu ko waxee, mooy tali def nii, tali def nii. Waa station bi ah ñu taxaw foofu, ñu taxaw fekk nekk parce que nekk am na ñeneen ñu may koji foofu taxaw foofu. Ma ñëw rek jégg oto bi, 4x4 la bu ngat ngan, jégg oto bi jëmal si leen ñu tasaaroo. Parce que mayu ma leen. Xaar ma dama ñëw rek fere jégg lii accélérateur bi rek jëm si ñoom. Ni ma jéem a doon ara dama jéem a kar kar rek ma jégg koy rek dëkk ñu tasaare kii jëf ni def ni ma jàll sama yoon. Léegi après loolu, léegi lu ñu danoo bëgg xam li may liggéey wala loolu danoo bëgg xam lan laay def wala dañ lay yónni wala lan la. Man loolu laa bëgg xam. Message bu may joxe la parce que man def ma lu dara, jaay ma dorog, jaay ma yàmba, jaay ma, def ma lu araam, def ma lu bon. Sama liggéey laa nekk, si laay tedd. Si laay tedd. Xaw ma parce que taa yile rek sama buntu kër dafa naa caméra yi dafa yàqu woon. Ni defoon fa ay gàllaaj. Fekk amoon naa ñetti gardien, waaye gardien yi dañoo am lu ñuy def parce que sama yaay dana leen jox xaalis pour mu dem fay facture ndox ak courant ak yooyu yëpp. Ba mu ndëkk voleur xaalis mu dem mu ni dafa réer. Ma boole ma xam ne ñi jub na, ma boole ñoom ñëpp dàq leen. Seetaat ñeneen. Waaw, avant may seet ñeneen am na galaaj yi ñu fa teg. Léegi affaire xeexante boobu ak soxore boobu lan la? Loolu dan la ma wàññi? Pourtant daaw daaw la woon ba ren. Est damaa tere am lu ma am? Est dama am dañ maa gis ma am coow wala problème? Maa ngi sant Yàlla bu baax parce que def lu baax rek moo ma intéressé. Wante buñ si tollee nag di woon ay di yónnee ay moto di ma topp parce que loolu nit ki topp ma rek moo ko mun a xam parce que ni ma wàccee tali ba dugg ba si àll ba foo ku ma toppul doo ko xam. Dañu wax ne dëgg. Kooku xam naa man dafa la ma toppee. Damaa départ mu yéeg ma, mu gis ma, ma yéeg sama oto, xam ne man kese maa si yéeg, àdduna ma gardien, àdduna ma chauffeur, mu ne ma ko xaaral ma topp ko. Parce que lii affaire bi lu nu programmé la. Te man li ma gën a jàpp bu may dem foofu wax ma diw damay dem àll ba, diw dama am dama àll ba, wante xam naa doonoo gis ma, xam naa man daal affaire bi jaaxal ma parce que xam naa dañ maa yàgg a topp. Waaye nag ni ma ja wàccee tali bi topp lu du lu nga dem ba après ñoom ñu toppaat la, nga xam ne lii am na lu ñu programme. Kon lan nga arrêté loolu? Man Yàlla rek moo mun si man dara, du benn mbindeef. Kon na arrêté yi ñuy def. Loolu laay tàggatoo. Réew mi sunu réew la, nañu yéenante jàmm. Loolu laay tàggatoo. Wasalaam.
Ayco dégg ngeen waxtaanu am solo bi ñu seqoon ak Serigne Ablaye Faye fii ci diwaanu Thiès, muy borom xam-xam di kilifa gu Yàlla dimbali ci wàllum ñaan Yàlla. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.